Ba mu xamee nag ne yoonu Yàlla moom ku ci sóobu da nga daj ay natt, da nga jànkoonteeg lu ne, waaye bu fay ga ñëwee nga fàtte lépp. Booba la ni moom ab jataayam jeex na, talatuta nopp. Loolu nag daa laaj ak dogu, laaj pas-pas, laaj itte ju kawe, waaye laaj ak njàmbaar, ndax ab ragal du ko def. Ba tey la ñuy tegtal coono ya yi nga xam ne daj na ko ci gàddaay ga, bayit wi Cheikh Mouhamadul Xayri wax, te mooy xoqal bu kaaw jooy la naa gàddaay ga, tuuma ya ak coono ya ak wéetaay ga. Day màndargaal ni daj na jamono jooja ay coono yu méttee métti ak i fitna yu taratar. Waaye nag loolu moom képp ku jóg soobu yoonu Yàlla te ànd ak pas-pas bu sell te amoo ci yenn ndog-ndog, war ngaa taxaw xoolaat ba xam ndax sa yéene sell na. Wax ndax loolu day mel ni aada la wala sunna la soo xam ne Yàlla daf ko teg ba addina dee addina ba léegi. Ndax ndaw yi nga xam ne suñu borom da leen a mas a tànn di leen yónni yépp, ku fi mas a ñëw sa mission, maanaam la la taxoon a jóg nga di ko doxal, ay coono nga ko doxale ba na Yàlla jëlee sa ruux. Kon wut ngërëmul Yàlla moo yóbbul. Kon xam naa dañ koy yemale foofu rek ngir waxtu bu xaw a xat wi, te yeneen mbokk yi ci des itam ci loo xam ne dañ ko am ci waxtu wi dañ bañ a xaabaabal, ñu tëj ko foofu te ñaan liñ fi wax mu néew mu bari, Yàlla nañ ko jariñoo te Yàlla nañ fi teewaat nag ni déwén kenn ma bañ a manqué ci barkeb Alquran. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain.